Te Anta si la soxla nag amour yaayam, bien vrai que amul woon amour yaayam, sama amour rek doyul yow tamit. Ah, man dama taxaw comme te man si ka man place Anta laa taxaw, man jigéen la. Dafa am instant boo xam ne boo ci tolloo yaay rek moo mën ci yow dara. Paa nañ xamal Anta ne que yaay mu ngi dund, deewul.
Jërëjëf Talla, jërëjëf. Papa, papa, nan nga ma mënee nëbb ji jëf? Papa, nan nga ma mën a nëbbee lii?
Maa fi toogal, toogal ñu waxtaan.
Papa, durant tout ce temps ma toog di xalaat sama yaay, di ko souffrir.
Mais toogal ñu waxtaan.
Nga may nëbb ne sama yaay dee na, dafa dee.
No, toogal, toogal, toogal maa fi.
Toogal ma ne di nga ma wax fi sama yaay nekk. Di nga ma wax fi sama yaay nekk.
Maa fi Anta. Regardez-moi ça.
Après.
Non mais c'est-à-dire dañu war a bàyyi wax ju bari.
Ah non.
Wax naa la ko ba tàyyi.
Topp
Wax wax yu mel nii, xoolal, xoolal. Mais cette fille, xoolal kii. Mais qu'est-ce que je vais faire avec?
Mais dama topp ko. Bu ko bàyyi mu dem moom kese.
Réewoo jàmm.
Maa ngi ree waaye yow yëpp teraamisin.
Foo bàyyi sa bopp, Big Mama yow? Yow Big Mama, foo bàyyi sa bopp?
Xam nga lan moo ma gën a ree, jàpp ci ay ree.
Ay sa mi.
Aïcha Fall maa ay façon xasam moom fan la ko jëlee ay termam.
Xanaa bon teg ñu duñu tong tongal. Ay sa war nañoo teg duñu tong tongal. Jàpp ñu.
Est-ce que xam nga ni Aïcha Fall tur yi daa wuyu seen borom. Li ñu Li ñu tuddee nii.
Bàyyi ma Aïssa. Waaye sa war nañoo teg ci saalam boobu duñu tong tongal jàpp ñu. Ay sa bu jàppee kii bañ ne diite waaye ji man de bi mu ne ku jug romb sa ku jug jéggi sa bàmmeel di jóge ci man.
Boobu sama fit baa ngi naan tëf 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 tëf. Ndax gis nga man sama làmmiñ rëy waaye du ma xeex de. Bu desul lu xeex.
Capable. Waaye nag jànk baa xam nga ne Aïssa fa ma jëm ak moom ndox du fa nekk. Tepp tepp sax du fa nekk.
Maanaam.
Du bandi la. Neen dafa capable, coupable criminel. Taxul ma ba de.
Yow nag xool naa ba xool, mais yow gis nga sa dictionnaire nag ndekete ñàkk jom moo ci ëpp ay kii de écriture de. Yow ñàkk nga jom de, yow liñ lay ay sa yekk lépp nga ne paree ko.
Mooy sama deuxième tour. Te daw ma ci yootaa. Aïssa Fall du bandi, naa ko wan nan la ak naka.
Jànk dawal ca ba ngay ami tànk.
Waajuma ko.
Guerre bi de maa yëg nga ne bi yoon di nga ci wéet.
Lan?
Lan ba nga ciy wéet de, man bokkuma de.
Yow sax ngaa sumb ba ci biir ba nga en arrière.
Eh, def nañ plan A mu échoué, ñu def plan B mu échoué. Nañ leen bàyyi, gis nga ñaan ñi seen diggante dañ ko bétonné, cimenté ko.
La ma la waxoon.
Ciment Rapide di ñii dara kenn mënu si ñoom dara. Bu yeboo gis nga Olof Njaay nee na bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, Yàlla effacé la rëdd. Man nag taluma ku ma effacé, bàyyi ma toog.
La ma la waxoon de maa ngi ci ba tey. Maa ngi ñoom ba plan Z. Déggoo ma de.
Pare naa ci.
Aïssa Fall.
Di nga ci wéet de.
Li ma nar a def du ma ko wax sax.
Léegi ban
Samay wax di dem. Surprise.
Léegi sax yow man waxuma loolu sax, nañ bàyyi wax Aïcha Fall fële. Yow Aïcha Fall moom kan moo ko wax ne ko man dama doon message jëkkëram?
Ah, jànk. Jànk daanoo message santeeg jëkkëram guddeeg bëccëg.
Daan message jëkkër ji moom doon message, man xam nga man maa yoroon samay fen.
Waa jànk nag yow kon yaa doon doxaan waa ji doxaan bi.
Xam nga nag.
Ay yow tamit sa problème neexut a lijjanti de.
Foog ma sagu tuuti, man maa ko doon message waaye musuma tontu, waaye dama ne lan moo ko yeggali ba ci Aïcha Fall.
Kooku ko war a yeggee.
Ah, ku ko war a yeggee. Jànk wuy ma sa bii xam naa la de, yow yaa raw yorox laan de.
Jànk na dangaa war a xam ne lantinoor Seen du ma téye diw.
Sa bii day dem de.
Tayuma ko.
Naka jekk. Waaye loolu la moo tax nga di ko ko wax yow ko yow yaa tax Aïcha Fall am capable.
Yow dañuy ànd te xamoo sama jikko, yow may ma man damaa mën a tëye dara.
Waa chérie, lan la? Lan ngay mer nii? Lan la? Dafa am ko la tooñ ci kër gi wala boog dafa am lu ma la def te yëguma ko? Yow laay waxal. Eh eh, xool ma bébé, dama la tooñ te yëguma ko. Lan la, lu xew?
Man demoon sama kër papa. Léegi sama papa Depuis des années ñu may gëmloo ne sama yaay dafa dee, ma jàpp loolu ba tey jii ne man sa yaay deewul.
Ah bon? An sa yaay?
Nanguñu maa fu mu nekk, waaye nee naa fu mu nekk dinaa ko wëri.
Waaye yow lan ngay génn di dem sa kër papa bay dégg ay affaire? Ah, waxuma la woon nga toog? Loolu def foofu bay dégg li mënoo toog ci kër gi. Toogal ci kër gi, sunu trésor bii nga toppatoo ko, moo gën ngay génn. Bu fi génnati dem fenn, d'accord? Tey loo bëgg a reere? Tey xool moo fontoo de. Yow bu ñu ëmbee ba léegi foie rek ngay wax. Tey moom duma la jëndal foie, wax ma leneen.
Mati, yaa ngi fàttaliku sa tante jooju xaalisam bi réeroon te nga foroon ko? Yàlla def ñu dem ba relation dox sama digganteeg moom, muy dëkkandoo. Bi mu gisee sama situation, mu gis Jibi, xam ni tamit njàng mi moom ba mu paree ba léegi mi ngi toog deful dara, mu proposé ma woon benn càmmiñam, Babacar Diop. Ndeke Babacar Diop boobu ma yaakaaroon ni moom la, du moom. Muy ci affaire gaal yi pour ma defal Jibi. Sama lam boobu laa mujjee jaay, jox ko mu paasal Jibi, Jibi dem Espagne.
Ay yaay, yaay, su ma la déggee dafa mel ni dangaa sacrifice sa doom ci gaal yi.
Ay Mati.
Yaay, ñun ñoo ngi nekk ak suñu sutura, nekk ak suñu sag, kenn xamaluñu dara. Tey ngay nangu nit di jël sa doom di ko dugal ci biir gaal yi muy dem. Yaay, jëw nga sam papa de, jëw nga sam papa bu baax a baax a baax.
Mati, Mati, bu ma yokk problème ak stress. Mati, xanaa yërëmoo ma? Mati, man damaa jaaxle, booleeg jaxasoo, xaw ma fu may taxaw, xaw ma lu may def. Jaaxle rek moo tax ma def lii, waaye du leneen. Xam nga ni sama doom ji duma ko sacrifier mukk ci àdduna te di ko tey, duma ko def.
Yaay, soo jaaxle woon di nga tal leneen lu dul ngay jël Jibi. Desewuñu ku dul moom fii, nga jël ko di ko dugal ci biir gaal yi, te nga xam li nekk ci gaal yi yépp, yaay.
Mati, Mati, Jibi fépp fu mu mën a dem ci àdduna, fépp fu mu mën a nekk ci àdduna, dina dellu si ëtt bi, ndax liggéeyalu ma baayam fu Jibi di demee di fa des wala dara di ko dal. Jibi su amee dina ñibbisi, Jibi su amul dina ñibbisi si ëtt bi, ndax foog naa ëtt baayam bi defuma fi dara dara lu ñaaw loo xamante ni rek sama doom dina sàmm. Jibi mooy ñibbisi si jàmm ak salaam fii ci sama ëtt bi. Kon dalalal sa xel.
Moon ngaa am benn xalaat, yaay, bu bokkut ak xalaat bu ñaaw bi. Moon ngaa am benn xalaat, ndax rarement ngay gis ku dem ci gaal yi ñibbisiwaat ci ay famille. Li ci xew yépp yaa ngi koy dégg, kenn du la ko nettali, ngay jël sa doom di ko dugal ci biir géej.
Mati, Mati, bàyyi li ngay wax. Mati, Mati, Jibi mooy kii ñibbisi si jàmm ak salaam. Bee boo nga dalal sa xel. Dëgg la, jaaxle naa lool nag, waaye Jibi moom mooy kii ñibbisi si jàmm ak salaam ci ëtt bi. Nañ ko ñaanal rek tey julli di ñaan, incha Allah Jibi mooy ñëwaat ak jàmm ak salaam sama ëtt bi, Mati.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va?
Sant Yàlla.
Depuis xew ba dañ nga gisee. Waaw, depuis xew ba tey lañ gëj a gisee.
Li ma da taxul ma xàmmee.
Dëgg la. Ça va?
Ça va bien?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va. Ci loo nekk nag?
Maa ngi si jàmm.
Waa, sa doom jee ma tax a jóg nag, Anta. Waaw, parce que xale boobu, macha Allah, tubaar fakkaal la. Xaw ma ku ko yar de, waaye jox nga ko éducation bu baax. Xale bi yaru na, teey na, dégg na ndigal, te fa nga ko yemloo fa la yem. Waaye dafa am lu ma xaw a jaaxal tuuti, muy Aïcha Fall. Ay xarit lañu, ñooy ànd nag, mais Aïcha daal, li ma gis mu di ko def xale bi neexuma. Ndax xale bi mooy togg, mooy bale, mooy raxas, mooy fóot. Aïcha defatul dara bi xale bi sëy see ba léegi. Loolu doon lu ma metti nag. Ma xam ne xale bi Aïcha Fall jaam la ko jàppee, jàppewu ko nit de. Ndax ba mu duggee ci kër ba léegi xale bi balewut, Aïcha balewul, Aïcha raxasul. Aïcha daal bu xëyee xam nga lay def, diw yaramam bu mu liis, takk ay takkaayam yu toog, jël ko maanaam zappes teleem, toog di seetaan. Sama xarit la, dañooy ànd, waaye baaxul guddi, baaxul bëccëg nag. Waaw, fu ne ànd nañ fa, sëriñoo sëriñ ànd nañ fa, maak Aïssa Fall fu ñu duggul amul, ba manta kuti banti ànd nañ fa. Li tax sa doom ji di ko tarbiyu mel ni sëriñ ak taalibeem, moom xam na, man xam naa.
Ak doom bu jigéen ni mu jegee yaayam. Ah, man sa papa moom moo ëpp fit.
Waa Anta, yow nan nga def ba xam loolu?
Li ngeen di wax nii de, loolu na Yàlla. Gis nga benn bu mu leen jaaxal wala mu naqari leen, man sama xol fees na boobu bay tuuru. Ndax sama papa nan la ma mën a nëbbee lii? Ma nekk xale ba tollu ci sëy, ba dugg ci néegu sëy, mu kon ne ma nëbbal lii. Nee naa ko nag, xam naa ne sama yaay mu ngi dund, ndax am naa ci lu ma leer nañ, mais di ma ko wax ci nii wala ci naa, di ma ko wax wala sinon dootoo ma gisati. Te wallaahi su ma ko waxulee, nee naa ko soo ma waxulee fan la sama yaay nekk, dinaa xaru.
Déedéet Anta, bul def loolu. Anta, déedéet, bul def loolu. Lii yàgg na ci àdduna, te lu metti nit rek lay daal.
Léegi daal, comme dem nga ba xam ni sa yaay mi ngi dund, yow fexeel rek nga xam fan la nekk.
Nga négocier ak sa papa rek. Gis nga sa papa, soo négocier wee ak moom, dina la wax fan la nekk, te li ngay wax ni yëpp du ci am. Xaru moom, déedéet, mooy dernière solution. Loolu moom bokk ci sax.
Wallaay sama papa xamul négocier. Depuis boobu maa ngi négocier, ndaxtaan naa sama papa, laaj naa ko ci côté bu ne, te vraiment fi ma toll nii, toog di xalaat ne sama yaay mu ngi ci kaw suuf di dox, te mënuma xam kan mooy sama yaay ak fan la nekk, neexul ci xol.
Loolu yëpp dëgg la, mais comme yow fexe nga ba xam ni sa yaay mi ngi dund, jéemal négocier ba xam fan la nekk, wala sinon ñun say doomu nday lañ, ñun ñu fexe def suñuy enquête ba xam fan la nekk.
Dinañ la si jàppale, dinañ la si jàppale.
Bu la dara metti, ñun ñoo ngi fii.
Bu la dara metti, ñun ñoo ngi fi.
Jugal si sa doom nag bala nga koy perte. Loolu ma tax a jóg.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla, maa ngi lay jéggalu ci jotaay bii. Soxna si, bi ngay ñëw da nga jënd essence wala dañ la may bon?
Dama jënd essence, taal sama oto ñëw. Kenn mayu ma
Jëndoo essence, ndax bu ñu jëndoon essence doo taal sa oto dugg ci kër jàmbur yi di ruube. La Anta di def kër Aïcha, xam naa ko, ci laa ko yar, ci laa ko tàggat. Ma dem fa gis mu di ko def, mu neex ma torop.
Kon danga cee ànd ak moom noonu.
Te yow da ngaa yedd sa bopp, ndax da nga ne Aïcha sama xarit la te baaxul. Te dafa am lu tubaab wax: dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Yéen ñaar yem au même pied d'égalité. Kon est-ce que yow Aïcha gënu la? Aïcha nga jël sama doom uuf boo droog gandi tam-tamal nemm ne maltaaj. Yow nga xëy dugg ci station, dañ laa may bon essence, dangaa jënd, taal sa oto, dugg ci kër jàmbur ruube. Man danga maa fekk sax may génn, aw ma jot. Gis nga sama kër gi, ba ma ko sañcee ba nëgëni sii, xam nga lu ma xam? Teel a xëy, guddee wàcc, bugguma daraay góor. Déggoo ma de, la sama jëkkër mën ak la mu am Dama koo dëxëñ boole koog la maam ñu def communauté de bien toog ci. Yow nag coon tëggut waale woyoon nga bëgg maa amer de du fi am. Déggoo ma de. Saytaane yu mel ni yéen, yéenay xëy da leen di jaral dem parking luye oto bu ngeen ko amut. Bu ngeen demul amul njëgu luye oto parking, àbb seeni xarit oto, ndax day fekk seeni xarit am oto, ngeen dugg ci dëkk bi di wër di jaxase nit ñi. Bu la fi sama jëkkër fekkoon damay am gàcce, ndax ni nga jàmm santeeg man day defe ne sama xarit nga, te man xamee ma ci waye di yooyu, ndax du ma waye waya. Yow nag mankaan kunkaan potum ndox nga yow. Xam nga lu ma bëgg? Nga jóg, jógal, jógal, ful camp ca biti et ne remets plus les pieds chez moi. Acca door.
Boo tàmmee duul rek, boo ko tàmmee moom foo dem wane ko fa.
Kon xam naa jot ngaa gaare pharmacie ba jënd duuli paraan.
Mën naa.
Sa jikko la. Kii énervé na ma. Sama maquillage bi yëpp a ngi deñ te dama doon war a génn.
Ah doom day, beneen nouvelle bi nag xam nga lan la? Mooy damaa ëmb.
Ii, ëmb nga. Ay yow, loolu de bonne nouvelle la.
Ay jànk, loolu neex na de.
Xam naa ne yéen buy sedd ngeen ànd ko ak man, buy tàng ngeen ànd ko ak man. Sama diggante ak yéen xam naa ne dafa sincère. Mosoo leen ma yéene lu bon. Bu ma jooyee ngeen jooy, su ma reetaanee ngeen reetaan. Waaye man tam dama leen di ñaanal suñu borom may leen ay borom kër yu baax. Yu leen mënal ba ma leen fay Dégg nga bu bëggee góor.
Maa lay njëkk a am de.
Yaay, bref, gars, wër naa la fii yëpp, yàgg naa la gis ci milieu bi nag, ma xam ne yow moom jantal bro nga quoi. Bon, dafa am benn mission bu ma la bëggoon chargé. Daa am sam benn copine, yàgg neen génn maag moom, dund nañ lu nekk nag, xam nga, defaral naa ko lu bari, mais moom franchement retour bi daal li ma fayee moom neexuma quoi, tu vois. Bon, benn affaire daal la ma def loo xam ne metti na ma trop, mooy jëndee ma ak beneen góor, tu vois. Su ma sañoon nag dina rëccu li ma def quoi, xam nga, moo tax ma bëgg la charger benn mission. Mission bi nag xam naa ne moom di nga ko gérer parce que méttiwul, lu ndaw la. Su ma sañoon nga kidnappel ma booy bi quoi.
Papa, lan la? Tu ne te sens plus à l'aise fan yii?
Oui, c'est vrai. Parce que aussi, bébé, da nga def erreur. Non, la dernière fois bi ngay wax fii ci wax waxu yaayu Anta, da nga ci def erreur bu mag.
Papa, man erreur?
Non, si, erreur la. Gis nga tey li ma yóbbee. Je ne suis plus à l'aise devant ma fille, je ne suis plus à l'aise c'est-à-dire, il faut nga éviter yooyu. Waxoon naa la wax boobu bu ko yëkkateeti. Wax nga ko léegi, dégg na ko, gis nga coono bi nga ma teg. Chaque minute mu ngi may woo pour xam yaayam.
Mais papa, est-ce que moom xamoon ko ci kër gi? Mu xam ko ci kër gi gënul mu di ko xam ci mbedd mi.
Le problème est que fi mu toll nii sax bañuma mu xam ko, mais man xaw ma yaayam fu mu dëkk. Combien d'années ngi nii gisuma ko, dégguma ko. Ça fait des années déjà.
Papa, recherche metteetul de.
Ah mais bien sûr, c'est pas facile. Et puis man j'ai pas ce temps.
Ah si, demal fi mu dëkkoon.
Yow daal juum nga quoi.
Ah man daal, man je ne vois pas que ne juum naa de, parce que yow Anta ak âge bi mu toll dem ba dugg néegu sëy, Vraiment, il est temps que nga wax ko kan mooy yaayam. Yow yaayam nga rey yaayam te yaayam deewut yow tamit.
Ok.
Mets-toi à sa place.
Ok, dinaa def lu ma mën ba xam fu mu nekk, ma expliquer ko quoi.
Fais des investigations yow tamit.
Sooy waxati ak man, il faut faire attention, nga bàyyi xel ci yenn détails yi quoi. J'aime pas ça.
Programme man Anta sóoraale moon ne noonu lay ñëwee brusquement suñu kaw.
Ok.
Waxoon na ma ne ma rek dina fi ñëw, mais je ne savais pas que ne elle allait faire brusque un entrée comme ça. Tamit noonu nga mer nii.
C'est bon.
Baal mer mi nag yow tamit, maa yow rek ñu ne ci kër gi nga war a mer nii.
C'est bon.
Dooree.
Merci.
Man boo meree ma jaaxle.
De toute façon dinaa dem après fi mu dëkkoon, ma xalaate xam ba xam nan laa mën a def ma gis ko.
Waaw, yal na la ko Yàlla niital.
Amiin.
Gayen bro, gayen da nga jaawale de, du man nga waroon kidnappé de gayen. Frère, tekki ma bàyyi lii dafa metti de gayen. Bro, yow laay waxal, tekki ma gayen ma expliqué la. Non gayen, waa léegi tekki ma ma expliqué la ko. Waa franchement affaire bi ni nga ko takkee dafa dëgër gayen. Bro, tourné nga wax ak man. Dugg naa nag tey franchement. Frère, waxal ak man boog.
Noppil laa la nday wax yow. Dama la ndurox yow benn malfaiteur. Dama la ndurox kuy kidnappé ay nit. Ban banditisme nga gis si man ba ngay jàkkaarloo man di la wax may kidnappé la jigéen? Copain, yow góor Yàlla nga, jantal nga, xoolal ni nga mel. Copain, yaa ñàkk fayda. Yow yaa wax say biir wax que ni moom mu ngi beneen góor. Cela veut dire que mu ngi ci néegu sëy. Nga topp ko ngir lan? Yàq sëyam. Xam nga lu nekk si yàq sëy? Ngir lan? Topp bànneexu àdduna.
Gayen, vraiment rëccu naa li ma def trop franchement. Gis nga lii su ma si jógee.
Eh noppil, da nga ñàkk fayda yow. Lii la ñuy wax rëccu day fekk jëf wees. Que ça soit la première fois et la dernière fois nga may gis di ma wax ay waxu kidnappé jigéen.
Ndax damaa xam ne naka ngay waxee jigéen muy ne damaa am jëkkër, waa doo ko ba xanaa loo bon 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 bon, jigéen bu la ne damaa am jëkkër nga war ko faa mën a bàyyi seeti leneen, ndax xale jigéen yi amul jëkkër ñu ngi ne xas ci dëkk bi. Waaye déedéet, da ngeen koy topp di ko pousser di ko pousser ba ci miiru wis bi. Man nag lenn dinaa la ko xamal, man këf yóbbuwuma te xuux dàquma.
Oui.
Waaw mes frères.
Waaw.
Naka waar ngeen?
Sant yaa ngi.
Yaa ngi cool.
Waaw balaa.
Lépp nice.
Sinon.
Yaa ngi am jàmm.
Ci loo nekk?
Ay ngeen. Bàyyi looy def nii booba léegi solo.
Kii sama rido bi ngeen toog.
Solo bàyyi ñu dem ngeen rendez-vous bi nga fàtte.
Man rendez-vous?
Ñu am rendez-vous bu important nga naan may ban rendez-vous. Bàyyil sa caaxaan bi.
Aw ma envie dem quoi.
Dégg ma.
Non, demal rek, da ngaa dem rek.
La ma nga bëgg ma dem.
Non, dafa am ku fi ñëw, dama am gan.
Gan bu góor wala bu jigéen?
Non, bu jigéen la moo fi ñëw, daa am ku fi ñëw di ma seet.
Jigéen?
Ci kanam waaw.
Frère, wàññil jigéen yi ngeen. Isma, da nga faal bu fàtte da nga am avenir sa kanam te jigéen da lay tardel. Instant rendez-vous bi pour yow la, du pour man. Oui ma jugal ñu góo quoi.
Oui ma, yow affaire bi jéem ko dox nga dem, boo ñëwee nga jox ma compte rendu.
Demal rek, yow sama gars nga yow tamit. Demal rek, demal gérer loolu.
Ok, gis naa ni maanaam yow jigéen nga jiital quoi.
Non, demeewul noonu sax. Mais bii yaa ma gën a xam.
Gis nga àdduna bi boo wàññul jigéen, barke Yàlla da ngay sonn quoi.
Waaw.
Lu leer laa la wax nii de.
Dégg naa la, amul problème, amul trace. Mais doxal ma loolu, boo ñëwee après nga jox ma compte rendu.
Compte rendu.
Waaw.
Loolu nga gis.
Yow sama gars nga yow tamit. Defal ma loolu.
Jigéen quoi. Baax na, météo baa ma dem.
Ah ok, léegi léegi. Après nga woo ma dégg.
Du ma la woo de.
Ma fille, qu'est-ce qui se passe? Lan la?
Nga papa, xam nga lan la? Rus naa la torop. Sa wiir wiiri ji ngay def yëpp jaru ko fi. Xam nga lan laa bëgg? Nga wax ma fan la sama yaay nekk. Loolu laa bëgg dégg.
Mais sa yaay wax naa la xaw ma fu mu nekk, mais maa ngi koy seet, n'est-ce pas?
Yow papa, amoo yow amoo benn yërmande ci man. Yow ma nekk xale nga may nëbb ne ma sama yaay dee na, ma souffrir wér ci sama àdduna ak yaay ni mu mel ci doom, nga nëbb ma lii. Yow amoo sax looy rus, waaye di nga ma wax fu sama yaay nekk, di nga ma wax fu sama yaay nekk yow.
Ok, maintenant may ma une semaine, man dinaa la wax.
Mayu ma la une semaine, dinaa dem te dootoo ma gis. Ndax sa yii ngay def dama ko Di nga ma wax fi sama yaay nekk, wala sinon di nga ma ñàkk à jamais.
Bàyyi li ngay wax.
Yow doo rus sax, doo rus ma souffrir sama àdduna, damay nëbb ni sama yaay dafa dee. Amoo benn gàcc, waaye di nga ma boo ma waxul fu sama yaay nekk, wallaahi di nga ma ñàkk à jamais.
Arrête ça, Anta, Anta.
Chaîne gi lëjj ma doon ko lijjanti.
Yow dafa nga fekk yaa ngi lëjj ko lijjanti.
Loo xam ci ku lëj, xam nga boo lëjee doo mën a lëj lëjjat lakkati dara. Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Namm naa la de.
Sant.
Ndax nga naaj foo jóge nii?
Sama kër.
Sa kër nga jóge day?
Dama fenn jànk, man gëj naa génn.
Ah bon?
Ci ay jànk suma la waxee li ma dal.
La dalati? Lu la dalati laay wax.
Kër Anta laa demoon, yaayu Anta.
Anta.
Yaayu Anta.
Anta.
Danga fay fàtte yaayu Anta yow tamit.
Anta laa xamatul.
Wujju ay sa bi doom yaay ji.
Mooy xale bu mën a fen bi. Xale bi ñu tiiñoloon tiiñol gu metti.
Lañu ay sa defoon. Yaayam lu ko pire la ma def. Mère bi ba xam nga ne sama catu tànk bi la commencé ba ci sama karaw bopp bi bàyyi lu ma dara.
Loo fa wuti woon?
Ba bi ma génnee nee naa la xoola sama oto xamatuma fu ma ko gaar, dama doon wër koñ di wiiri ndax gàcca. Mère bi lu raw lu ñu ay sa defoon lu gën a pire la ma def. Mère bi jàpp na ma benn par benn, sama catu tànk ba sama diggu bopp, bàyyi lu ma dara.
Moo yey yow ndeke gàcce gi cuub ñay ba xaw la yow kon li nga doon toog fi yow naan ma bàyyi woo bàyyi woo, ma yaakaar da ngay caaxaan, kon yow dëgg la woon ci yow.
Mosuma bàyyi duma bàyyi taxul ma baax.
Wuy ma dellu arrière.
Waajuma ko pour marche en arrière.
Gis nga yaayu Anta li mu def noonu bettu ma. Gis nga li biteel bi def moom la saañ may xeeñ.
Waaye bu ko ubbee mu ne pas.
Dama ne du ne pas ndax ba nga demee dañoo dem Aïcha toroxal ñu, Anta toroxal ñu, ndayam toroxal la. Dellul ginnaaw. Ah man de changé naa.
Baa xam nga ne waaju maa dellu gannaaw te ànduma kuy dellu gannaaw.
Moo ne yow xam nga ne dellu ginnaaw wala war.
Pour man mii rek.
Waaw laaj mu tax dellu ginnaaw war la.
Lu war loolu?
Barki démboo ñaa nga fi def bu ne weng. Yow ñu lijjanti loolu pareeguñu, sa doom ji nekk ci àll bi di toltolaat ba mu yëgee ni yaaray baayam ba tey muy toltolaat ci àll bi. Waaye yow lijjanti woo loolu nga am sa paan di lijjanti leneen. Nañ bàyyi nag ñoo doon àndandoo di gasandoo di suulandoo di defandoo.
Yow nag man nag xam naa ne man moom mën naa dul, waaye yow tamit mën nga dul. Yow loolu bañ ko waxantee dama ne la gasal ba mu xóot nga suul.
Ma ne ñu ànd ndëkk nduulaan.
Waaye foo toog di senn yow may ma buñ nee nga rappelé ma ko.
ñu ànd dëkkandoo nduulaan.
Ba sa yooyu waay suñu ànd mën a neex.
Dinaa la ko rappelé. Xam nga tax ma la koy rappelé? Parce que dangaa def lu ne weng.
Yow lan la?
Xamante ne nag dañ la waroon a kii camboo rek.
Yow fatt nga ma waay.
Ah dinaa la fatt de bët. Déggoo ma de.
Yow mayoo ma ci
Ah déet, kaay kaay kaay, mën a woo dem jot yi ma la bëgg a wax dinaa la ko wax.
Loo may wax? Duma la may nga wax, xoolal. Fu ma defee A def nga fa B.
Su maag yow sa bàmmeelu jëkkër bale nga
maag yow a yam, maag yow a yam.
Waaye
déggoo li ma la wax. Boo yoree sama livre ma yor sa bibliothèque.
Xam nga lu bon?
May ma Dóorkat bi, fenkat bi nga wax.
ci ba dee. Xam nga lu bon?
Yow
mën nga ci ba dee. Mënumaa def lu la gën a pire.
Man damaa rey baayam.
Dama ne la mënumaa def lu la gën a pire.
Léegi man damaa rey baayam.
Xam nga lan la sax wax ji balaa moo gàtt ko gudd nga jël sab saak sax doo jël sab saak taxaw di dem taxawal. Dama bëgg nga xam wax ma man lan laa def.
May ma ma jàll. Dégg ma
Dama ne. Dara mi mën a goo génn kër gi te waxoo ma man lan laa def.
Li nga def a gën a pire.
Xam nga loo def.
Xam nga man dama rey. May ma ma jàll, yaa fi def bu ne weng. Kon xanaa yaa gën a doon criminel yow mi nga xam ne dangaa ëmb wasin jël doom ja gas ba mu xóot daal di suul sa diggu lal teg ca karo ya. May ma ma jàll.
Eh, duggaat si biir, am na ñu wax.
Dugg pour lan?
Xam nga pour lan? Yow lan mooy sa problème naar? Yow mënoo bàyyi Anta mu sëy sëyam, nga xëy envoyé ay menaces di ko def lu nekk. Yow lan mooy sa problème? Doo bàyyi jàmm mu sëy, mais jeex na, jeex na seen diggante yéen ñaar, mais lan la? C'est la fin du monde. Da ngay bàyyi jàmm nag mu sëy ah.
Saa yow neexul ba neexul da nga soof quoi.
Parce que dafa soof waa yow.
Te booy yéen a ñàkk fayda la quoi.
Xanaa Anta rek muy jigéen Sénégal.
Booy bi sax dem na ba sëy, yow booy bu dem ba sëy loo koy doy?
Bàyyi ko mu sëy sëyam. Daf ma message carrément nee ma waxal naa Faat mu bàyyi ma dem sëy, bu ko indi benn problème nag. Mi ngi si jàmm, bu ko indi problème. Ay go waa yow.
Gis ma sañoon nga bàyyi ko carrément booy. Affaire ñàkk fayda yi.
Ay dafa ñàkk jom waa yow. Doo bàyyi jàmm. Anta rek muy jigéen. Ay jàmm di nga ko bàyyi wala maax yow bu fu mu yem neex.
Da ngeen wax ba pare nii.
Ñaanuñu Yàlla pare.
Gis nga yow balaa ngay lijjanti problème jàmbur nga gérer sa situation ba pare.
Situation ban situation? Bala ma mel ni yow ban situation laay gérer?
Marème bi ëmb nga war a lijjanti. Eh wax la kii.
Waaye yow da ngay fen, soskat nga. Yow kii day fen waa yow muy naa Marème bi ëmb. Yow Marème fan la yow tàllalal.
Frère. Pourtant wax na dëgg de.
Wax na dëgg ci la.
Marème daa ëmb.
Yow nag foo fàtte sa bopp.
Ah mais c'est normal, yow xam nga ku la ñëw wuy si foog mu am nu mu mel. Nga ne instant bi tubaab benn tubaab laa la foog man instant bi pour man benn tubaab mooy ñëw noonu.
Xool ko muy dóor.
Sérieux?
Yow may jaay rek.
Def sa make-up bu baax lépp pour man maa ko moom daal.
Yaay borom. Su yow pour kan la loolu day question.
Naxoo Naxoo ma.
Loolu du question.
Ah kon baax na mais bé j'ai bien réfléchi par rapport lu ñu doon waxtaan la fois passée. Bon, je pense que dama lay fekk ci li nga wax pour affaire takk bi quoi, parce que kenn xamul kañ la te seytaan dafa bëri doole aussi, comprendre nga. Waaw fekk si naa la, waaw bu soobee Yàlla daal dañ koy neex.
Dëggantaan.
Sérieux?
Naxaw ma.
Ndax non tey li ma gis tey muy ñëw nii.
Suma xol
Ah il fallait woon ma accepter waay yaa ma gën a xam.
Yow mii ah loolu de kontaan naa si franchement tey moom sama xol sedd na parce que keroog ba ma la koy wax lii kese laa ci bëggoon.
Si.
Lii kese laa ci bëggoon, kontaan naa, kontaan naa daal. Ousseyn mun ma sax wax.
Mbaa du non yow soo bëggee rek bëgg naa. Nga ne man yow laa am.
Mun ma sax
Yaa ma gën a xam.
Ñoo fa.
Bu soobee Yàlla daa nañ ko def si jàmm ak salaam. Dëgg la tamit mun naa ci dugg tamit Yàlla ubbil ma xéewal suñu wërsëg yi ànd.
Day ànd sax nag.
Du dëgg. Ndax ñaari borom xol yi rafet moom suñu sëyee yaa ma gën a xam.
Yaa ma
Day neex. Waay.
Naka moom?
Nice yaa ci des.
Maa ci des. Waaw tey def na. Waa léegi nag. Xanaa sam papa ngay ñëw.
Da ngay laaj wala nga bëgg a xam.
Ah maa dégg kat ngay wax rek te ba tey gisaguma nga tudd paa bi.
Lan damay ñëw ba foofu. Ñaan si jabar ñu may ma la.
Waaw après nga ñëw sam papa rek.
Noonu laay def.
Incha Allah.
Xam nga sa papa mooy sa kilifa tamit. C'est normal. Du dëgg. Mais mbaa su ma la takkee dig ma sëyal.
Loolu day question.
Ah changement dafa gaaw de.
Yii man du ma changé.
Ba ma xamee ba tey ñaata at danga maa gis ma changé.
Ah vraiment, même kanam bi.
Ah ok, jeex na.
Même kanam bi. Kon daal ñu takk jaaje yi daal.
Yàgg na.
Kon jeex na.
Man de pare naa, xaw ma nag yow.
Kan man bu ma la ñëwee la bu ma la gisee nga ñëw laa pare. Lu leer laa la Lii tey lu ma gis tey daf ma perturbé.
Yéex ngaa pare de.
Yow Marème fu mu ëmbee?
Non, man yëg naa ko bu yàgg.
Non.
Man foogoon naa sax yow xam nga loolu, mais yaa ma bàyyi si biir quoi.
Waaye waaye da ngeen wax lu leen neex, waaye Marème fu mu Marème naka la mën a ëmbee? Marème mi nga xam ne nee na pour ma tagg ko carrément teg ma choc nga ne ma dafa ëmb, loolu c'est impossible.
Booy foo leen fekk ñu naan dañ lay teg choc nga takkale.
Yow ndekete sax bandi bandi li ngay bandi bandi yow fi ngay mujjee.
Nga comprendre sax.
Lan laa comprendre?
Yow naka ngay ñëwee sama kër, ma nekk fa ak samay rakku jëkkër ñëpp nekk fa, nga ñëw ba sama saal toog fa di ma wax loolu. Faaw ma sagu am lu ma waxee ak yow. Dangaa waroon bàyyi bañ dajewaat ci mbedd mi nga wax ma.
Mais man daf ma leer ba xam dinaa la gisaat si mbedd bi.
Ba dama dëkk ci koñ bi, maa ngi ci koñ bi, mag yaa ngi ci koñ bi, mais bu ñu dajewaatee nga wax ma ko. Man jigéen laa, dama koy soxla te sama jëkkër nekk fi, yaa ma gën a xam.
Yow tey daal nii nga def, mais ñu ñëw def sa.
Tey nii laa defal. Tey nii laa def. Xoolal.
Yow daal déggoo ma, xoolal. Yow daal
déggoo la ba pare nag am na loo gis lu jël jàppal.
Yii fii doxalal.
Ah fii moom tey fii tey jàmm du fi am.
déggoo ma loo ma Man damaa bëgg jàmm, man jàmm waxuma si dara dara dara.
Yaa wax loolu.
Ma tus.
Dégg nga lii commencement baa ngi.
Yaram fi nga tëdd wow na de gayen. Chut, man sama loxo baa ngi metti sax.
Waaye gis nga moo tax sama yaram bi yëpp ay metti gain.
Kon fi ngay fanaan?
Gain bu ma amoon massage gain naa ci dal.
Massage.
Waaw.
Kii yokk nga sa loxo nag.
Looy tax?
Mooy massage la gars yi bañ a dégg de. Yaa ngi wax lu garaaw nii.
Looy wax
Yow xanaa woon ni massage moo génne policier yëpp bay armée beeg yëpp a ngi ci town bi gain. Waxu Massage la gars yi bañ di dégg de.
Looy wax nii?
Ma xalaat yow doo yëg lu xew ci town bi, amoo benn information. Yow amoo rajo, amoo téléphone. Non yow sa àdduna neex na de.
C'est yow massage nan la mën a yëngalee dëkk bi? Man loolu ma jaaxal.
Booy Sonko, xam nga Sonko, président Sonko.
Président Sonko xam naa ko.
Moo demoon ci benn massage di massage wu gars yi jiñ ko fa fiol booy. Instant bi nag coow boobu noonu moo nekk sa gaal seen fii booy.
Gars yi dañ ma jaaxal quoi. Dina autorité yi nii ngeen. Yow yow massage nga bëgg doo ko andi sa kër sax. Ay dem di fekki bañ lay tuumaal yu kenn xamul. Ah loolu da ngay waaru de.
Mais yow comme ku nekk ci désert bi nag, yow xamoo dara tool, mais man wuy ma ay waxu politicien sax daf ma fi andiwul booy. Nga xam la moo fi
Lu la fi andeeti? Nga ko yow da ngay andi rek.
Ay ngeen di problème moo am.
Problème.
Booy gaal bi ñu yóbboon. Booy ñëpp dee nañ booy.
Looy teg nii?
Booy 200 et quelques personnes yi ñëpp a dee booy. Ñëpp.
Non. Ay sam booy. Ñoom Pisco, ñoom Laas, ñoom Pispa. Non Seydina.
Yow est-ce que xam nga da nga ñàkk jom booy? Man yow man bett nga ma de. Yow kon am nga lu lay metti booy? Kon lii daf la metti nii nii nii, ay pisco ay pispa da la metti quoi.
Frère yow wér nga.
Yow man pour man sa xol bi xeer moo ci nekk. Yow da nga ñàkk jom booy. Yow yaa ngi bàyyi sa yaay fële booy muy souffrir booy, di dund lu metti, xamoo ndax lekk na wala naan na, xamoo ci lu muy dund. Nga ñëw dund ci àll bu bon bi di ma wax ay pisco pispa.
Frère.
Eh eh, bul ma wax dara laa la wax. Et je vais te dire quelque chose. Gis nga sa yaay fu mu nekk ci temps bi dinaa ko lijjanti, dinaa ko indi fii nii te di nga delluwaat seen kër par la force.
Déggoo ma de.
Eh.
Man aw ma yaay. Man aw ma yaay. Ma waxaat la ko.
Sa yaay. Xaw ma lu mu doon ci yow ah. Xaw ma sa yaay la, xaw ma lu mu doon. Mère boobu dinaa ko wër ci town bi, dinaa ko indiwaat.
Fii nii te di nga ànd ak moom nga dem seen kër et je te le promets. Yow da ngaa ñàkk jom, yow bett nga ma waay booy fii.
Tu rêves.
Ah fils.
Waaw.
Dama bu ñëw.
Waaw, dimbali ma nga naa ma dem naa ba ñëw. Dem naa ba ñëw kay.
Waaw, mais loo fa jëlee?
Waaw, yow di bàyyi ma waaye ah. Waaye dafa rejeté suñu kii nii, suñu rendez-vous bi. Da nga waroon teew.
Oui ma xaaruma woon kenn sax de, mais sama yaram bi moo nekkul woon.
Dégg ma.
Sérieux?
Ma ñëw jël si la, nga ne ma da nga koy xaar, nga ne ma xaaroo kenn. Sa yaram moo neex lool quoi, moo tax nga tëdd fii nga bàyyi ma dem. Ba tey yaa boo ree bi de looy ree?
Booy bi may bàyyee.
Waaw.
Laa fi gént gént boo xam ne.
Gént? Ma façon gént noonu.
Jabar Moodu Moodu bi.
Waxuma leneen waaye.
Sérieux?
Ku yaa ci mbëggeel bu léegi.
Booy yow. Booy man daal damaa jég ji rek tëb booy. Ndekete man foog naa ne man maa ngi si dëggantaan, ndekete man si ay gént laa nekkoon.
Loolu loolu def, loolu def.
Booy da nga réew quoi yow.
Ndam nga booy bi nag. Ndam na booy bi quoi, barki Yàlla. Booy bi loolu def si gént bi.
Booy nañ fàtte Dama la andi caan yi ñu.
dalaa jaxase wala. Ban caan?
Dama andi
waxal waxu booy bi.
Booy di yaa ma doon wax ma bàyyi booy bi.
mbaa
Léegi nga bëgg a xam lu ma gént.
Ah booy, wax ma li nga gént yow. Gént moo la
lu ma gént kañ bàyyi ma enjoy ko man kese rek.
Si waaw, li nga gént neex na de.
Ay loolu Bu mënoon nekk dëgg.
yaa ngi leer. Si pourtant mën na nekk dëgg de. Mais booy moom nee na nabu la. Gëmal Yàlla, baal gént bi.
Chéri ma.
Eh eh, bu ma laalaa.
Lu xew? Lan la?
Je veux que tu m'éclaircisses sur une chose.
Si la.
J'ai pas de temps à perdre. Yow da nga biir yow.
Kan man?
Maanaam da nga biir waaw wala déet?
Man.
Ok.
Xaar naa la expliquer.
Bravo.
Naa la wax lépp nu mu demee.
Bu ma laalaa. Dégg nga li ma la wax? Ndekete Marème bu yaru bi tu faisais les 5000 douches. Ndekete yow caga nga.
Man.
Gars yi da nga doon yéegi kon.
Déedéet, demeewul noonu de. Xaaral naa la.
Bu ma laal. Yow ndekete caga nga yow. Heureusement sant Yàlla suñu borom ba mu duggalee ci yow.
Comprendre oo.
Déggoo man la bu ma laal. Bu ma laal ah. Yow je t'emmerde. Tegal sa gat. Bu ma wax ngay wax. Imbécile. Yow yow yow, je te maudis yow, caga bu bon nga. Heureusement ba mu duggalee bu ma laal merde. Alaxira si ko sax bu mu fa daje. Te bés boo mu juumee ba woto ba dama lay rendi.
Waa kaay s'il te plaît.
Caga bi nga doon.
Papa, dem nga ba ñëw?
Waaw, dem naa ba ñëw.
Mbaa li nga doon wut sotti na?
Waaw, bon, am naa ay quelques informations.
Macha Allah.
Par rapport ak fi yaay Anta dëkk.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa fi mu toll nii moom dinaa fexe jéem a essayer xool nan laay def ba dem fa waxtaan ak moom, incha Allah, jéem ko jàpp rek dem fa quoi le plus rapidement possible.
Xanaa booy dem da ngay yóbbaale Anta benn yoon mu gis xale yaay.
Non, ça moom je ne pense pas que c'est une bonne idée. Pour man daal dama programmer dem fa waxtaan ak moom d'abord. Par rapport ak situation bi, ñu jéem a trouver solution par rapport nan la ñuy def ba yëgal ko Anta te du ci am choc daal.
Nga ba tey loolu xalaat la parce que Anta moom tu la connais très bien, il est trop fragile.
Effectivement, elle est très fragile te xam nga moom dafa jàppoon ni yaayam décédé na. Mais aussi yaayam dafa jàppoon ni Anta aussi décédé na. Waaw, xam nga bon, situation bu mel noonu doonul lu ñu gënal, mais nag su fekkee ni am na ba pare, li ñu jéem a def rek mooy fexe nu ñu def ba am solution quoi par rapport ak.
Yal na Yàlla sottal lépp.
Ah bon.
Sonn nga trop, macha Allah, yal na Yàlla leeral yëpp.
Amin, amin. Donc doonul woon sama yéene, bëgguma woon mu demee nii parce que dama bëggoon protéger sama doom rek quoi, teg ko dans les meilleures conditions. Bu ma xamoon ne nii lay demee aussi du ma ko def.
Yàlla baax.
Waaw, mais Yàlla baax na quand même.
Xam naa sonn nga.
Xaaral ma dem defar néeg bi.
Merci.
Nga ñëw tëdd daal lu noppalu, dégg nga.
Amul benn problème.
Massa nag danga sonn.
Merci encore, merci beaucoup.
Ça va, yaay booy?
Waa, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sant, sant, sant.
Man Khalil laa tudd.
Khalil.
Xaritu Daouda la.
Ah, xaritu Daouda, naa def?
Man ak moom ñooy liggéeyandoo ensemble. D'ailleurs ci affaire gaal gi sax ci lañ doon liggéey. Mu xamal ma ni yow yaa ko doon wutal ay client.
Dëgg la, maa ko doon wutal ay client.
Te yow yaay yaayam bi ko jur.
Loolu am na.
Mu metti ma lool, ndax su ma sañoon benn nit wala sama benn xarit du jël yaayam di ko dugal ci ay deal yu ñuy def et que mu xam ni c'est très dangereux. Metti na ma trop, mais bon.
D'ailleurs sax affaire gaal googu fu mu toll? Ndax man boobu ba léegi, ba gaal gi départ ba tey, dégguma ci benn benn information. Te affaire bi lëmbe na sama bopp trop, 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 jaaxal na ma trop. Te ñi ma kii yoon ñëpp ñu ngi may laaj affaire gaal gi chaque jour, chaque jour.
Maman, gaal gi depuis mu départ ñu ngi jokkoo ak ñoom di am seen ay information. Plus de 200 et quelques personnes yi nekkoon ci gaal gi ak ki doon piloté gaal bi, ñoom ñëpp dee nañ parce que gaal gi dafa toj.
Looy wax ni?
Ñëpp dee. Dañu waxoon ni ki doon dawal gaal bi c'est un capitaine professionnel, mais bon, ndekete yow musul dawal gaal. Loolu Yàlla dogal. Mais man sax loolu daf ma fi indiwul yaay. Sa problème ak sa doom moo ma fi indi. Dama la bëgg a jubale ak sa doom, ngeen dellu melaat ni ngeen meloon, mu ñëwaat sa kër, ngeen bokkaat dund. Loolu mooy sama yitte.
Loolu de boo ko defee def lu ma neex. Maag Daouda boobu ba léegi amuñu jàmm. Day dugg génn dem yoonam. Su ma rombee sax du ma tudd, du ma taas. Te benn doom boobu rek laa am. Daouda mënu ma ko jur ba pare di ko bañ. Loolu daal su amee mooy doon lu ma gënal te duna doon lu ma neex trop.
Yaay booy, nga baal ma de. Loolu yëpp yaa ko teg sa bopp. Yéen, yéenay sunu yaay. Da ngeen a war a xool bu baax seen doxalin ak seen njaboot, ndax doom nawle la. Yow xam nga, Daouda xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Dinaa la indilaat sa doom ci sa ay loxo, mais nga xoolaat sa doxalin.
Waa, baax na.
Bon, dama bëggoon nag ñu waxtaan ci dal, waxtaan ci jàmm ak salaam. Bëggoon naa xam Jibril, tukkeem bi mu tukki, lu mu programmé la wala lu ko bett la? Vraiment bëggoon naa xam ci yan condition tamit la demee.
Jibril demam bi, sama benn wóllëre Moo ci doon waxtaan ak man, mais am na ku mu ko war a booleel ku wóor. Su ma ko joxee 50 000, dina ko booleel moom mu yóbbu ko Espagne. Ci laa jaayee sama benn lam jox ko pour mu yóbbul ma Jibril.
Mère, 250 000. Mère, 250 000 mënul yóbbu kenn Espagne. Wala dafa jaar fenn, fan la, si yan condition la jaar kon?
Ci gaal yi la jaar.
Yaay booy, mais est-ce que xam nga risque yi nekk ci gaal gi?
Ay doom, loo bëgg a wax?
Mais mère, chaque jour yaa ngi dégg télé ñuy wax ci gaal gi, rajo yi noonu, ay ñaata personne ñooy deewandoo ci biir gaal yi. Mère, gaal plus de 300 nit lañ ciy dugal, ñenn ñi sax duñ feebar, duñ def dara, ñu jël leen sànni ndax gaal gi day diis. Jinne, rab, façon rab bu nekk ngi ci biir gaal gi. Mais géej amul bànqaas. Vraiment, genre mère yi def nii, genre mère yi def nii seen doom yi, war nañ leen xool, jege leen di waxtaan ak ñoom. Mère, fii boo fi toogee mën nga tekki, mën nga dem fee doo yor dara. Leen nag laa la bëgg a xamal, ñun ñëpp bañ fi ñëw kenn tàgguwul kenn, te bu ñuy dem tamit duñ tàggu kenn. Te suñu borom nag fu mu bind sa dee foofu rek ngay deewee. Mère, information yi ñu jot a jot, Jibril ñàkk na bakkanam. Noonu la demee.
Loolu mënul nekk. Sama doom, xaw ma yaa ko yóbbu, xaw ma yóbbu woo ko, sama doom laa soxla.
Defal nànk.
Sama doom laa soxla.
Defal nànk.
Sama doom laa soxla.
Waaw, dëgg la, defal nànk.
Sama doom, sama doom laa soxla, sama doom.
Mère, dalal rek. Yaa booy, dalal, dalal. Dalal, dalal, dalal. Suñu borom lu gën rek lay def. Xam naa nii la ko bëggee woon. Dalal, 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 dalal.
Sama doom laa soxla. Sama doom.
Jibril, lan moo xew?
Mati, man dama jaaxle si jamono bi nu mu méttee. Da ngay xëy lu ne ngay daj, mais dara 100 francs boo def sa poche doo ko yor. Te doo seetaanee télé nga gis ni nit ñi di pasar pasaree alal bi si réew mi, te ñun ñu ngi nii pour nga ndékki sax problème la.
Ah Jibril, loolu de dëgg la, ndax mettiwaayu jamono ji mën naa ne boo koy xool toujours nga gis lu la jaaxal. Waaye nag nit ki buñ la juree wa yar la fi ñu la war a yaree, yaakaar naa ne lu metti bu ñëwee dinga ko muñ. Te gëm naa ne bu doon sam papa ngi dund kon lii yépp duñu dal. Waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, waaye na nga dalal sa xel bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sama papa moom du doon dund, amaana situation yi yëpp duñ ko dund, mais Yàlla baax nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla.
Yàlla baax na.
Dalal, dalal, dalal. Dalal, dalal. Mett na, mais nag àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la.
Bëgg laaj nag boobu ba tey.
Dama ne woon naa bàyyi ba nga génn ci liggéey bi nga nekkoon muuru beeg yooyu, man daa di waaxu ndànk ñëw. Comme génn nga ceeg jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaye xarit, nëbb nga ma sa bopp de.
Ci la.
Doomeeraam ji foo jaar ak moom ba trace bàyyi woo ko fa?
Man rek, man fu ma jaar du am trace. Li tubaab bi naan quand je passe, je laisse pas des traces, mooy man.
Ma la ci wóolu.
Dama ko laaxu bisaab.
Laaxu bisaab kese kese kese.
Samay butéel laa jël dëbb ba mu mokk. Jël sama temps lay ko ba mu mel ni dóom.
Ay Binta.
Ku ne xam na ne moom laaxu bisaab la bëgg ci xol bi. Mu commandé ma tàkkusaan, mu ne ma commandé tàkkusaanu laaxu bisaab, ma defal ko laaxu bisaab bu toog. Xam nga ñu naan mort silencieuse, moom laa ko def.
Ay.
Muy dee nànk-nànk.
Te loolu ëpp na de. Sa kooba moom musuma koo naatable.
Da ngay laajte wala da ngaa
Sa kooba moom musuma koo naatable, waaye bii xarit bi ëpp na. Bii ëpp na de. Ay biteel nag.
Gis nga lii rek laa def man.
Ah, lenn dong rek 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 moo ma ci jaaxal. Sa doom ju góor gi ci kër gi daaw dax yow bu yëgee ni yaa rey baayam, yow looy def ak yow loo koy wax?
Du mës a yëg ne man maa rey baayam.
What's up? Yaay kon yaa rey sam papa.
Daawda.
Yaay kon yow assassin nga.
Inna lillahi.
Yow nit ku bon kii lan lay wut fii? Nit ku bon kii lan lay wut fii? Reykatu nit bi, assassin bi lan lay wut fii? Ah ok, da nga def say manigance. Man maa ngi ci sama jàmm. Gis nga àll bi ngay gis nii, fii laay amee sama freedom.
Pare dóor ko, dóor ko. Yow mënoo nekk nit, mënoo jël sa bopp bi nga def ci nga tranquille. Gis nga nit ku bon ki ngay wax mooy sa yaay te mooy musa doon sa ndey.
Du mës a nekk sama yaay.
Ankañ.
Et du sama yaay.
Ankañ, kii mooy sa yaay.
Reykatu nit mënul nekk sama yaay.
Eh eh, gis nga nit ñu baax ñëpp, sa morom yëpp ñu ngi jéem nan nañuy jigee seen yaay yi pour neexal leen, di leen toppatoo ngir ëllëg seen àdduna mu neex. Yow na nga nekk ci àll bi nii, fii doo fi musa am beneen yaay bu dul kii nii, jamais.
Gis nga nit ñu baax ñooñu ngay wax, seen yaay reyul seen papa, kii reykatu nit la.
Ok.
Te leneen naa la ko wax, gis nga boo bëggee lu raxasal suñu diggante, kii 2 minutes bu mu ko fi am, sinon maax yow dinañ dogoo aduna ak àllaaxira.
Na dagg léegi.
Xalil, Xalil, bàyyi ma dem.
Yaay. Yaay baal ma àq.
Baal naa la àq, waroo maa baalu àq, man maa la war a baalu àq. Baal naa la àq. Waaw léegi ñëw ñibbi. Fii du sa kër, am nga kër, ñëw ñu ñibbi.
Binta mii dama ko yaakaaroon xarit, waaye ndekete kii du xarit, kii du mbokk, du xarit. Sama góomu xol bi nga xam ne
Dama ko doon nëbb, kenn xamu ko, man moom Yàlla. Binta war na ma fàttali lii, di dekkilaat lu doon nelaw ci man, naan ma dangaa rey sa doom suul ko sa biir rondal. Ci Yàlla, waaye man tamit li ma def rëy na, ndax di foo di caaxaan ba ñu ëmbal ma, ma wasin, amul lu may def lu jël doom ji xoj bam sedd guy, dajji samay karo suul maasale. Ba tey kenn xamul. Ci Yàlla, bàkkaar bi est-ce que dinga ma ko mës a baal? Xaw ma damaa war a dem dénoncer ji sama bopp, xaw ma lan laa war a def pour mën a am conscience tranquille.
Maa def lu la gën a pire.
Man damaa rey baayam.
Dama ne la mënumaa def lu la gën a pire.
Léegi man damaa rey baayam.
Xam nga lan la sax, wax ji balaa moo gàtt ko gudd nga jël sab saak. Parce que doo jël sab saak taxaw di dem taxawal. Dama bëgg nga xam wax ma man lan laa def.
May ma ma jàll. Big mama.
Dama ne. Dara mi si mën a goo génn kër ga te waxoo ma man lan laa def.
Li nga def a gën a pire.
Xam nga loo def.
Xam nga man dama rey. May ma ma jàll, yaa fi def bu ne weng. Kon xanaa yaa gën a doon criminel. Yow mi nga xam ne dangaa ëmb wasin jël doom ja gas ba mu xóot daal di suul sa diggu lal teg ca karo ya. May ma ma jàll.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Aïcha, na nga def? On dirait que xàmmewuloo ma.
Ii, Souleymane.
Ah.
Ay Souleymane. Souleymane yaa bon.
Waaye déet waay, bul wax loolu, bul wax loolu.
Yaa illah, yow kañ laa la gëj a dégg?
Yàgg na. C'est vrai que yàgg nañu, gëj nañ gisee parce que dañ ma affecté woon vers Kaolack. Fa laa nekkoon durant toutes ces années, mais je suis de retour quoi.
Mais buñ la affecté tam téléphone am na. Souleymane, xam nga kañ nga ma gëj a woo?
Bébé, li xew? Déggatuma la fenn, jëlatoo samay appel, samay SMS sax doo ko tontu. Lan la?
Mënumaa tontu sa SMS, mënumaa jël sa appel, ndax li ma dal, bu fekkee man li may xalaat moo ma dal, duma mën a jël sa SMS parce que la laa la waxoon, newoon naa la man xale laa, am na yoo xam ne nii xaw ma ko. Depuis boobu ba tey nekkuma ci jàmm, ma yaram bi day tayel, damay wëccu, lu nekk laay def.
Lan moo la dal bébé? Man nga am, man nga war a composer, man nga war a waxtaanal ba lépp li la dal rek dag ma ko war a wax ma xam.
Man de damaa ëmb.
Ëmb?
Waaw.
Yow looy wax nii?
Te sama yaay bis bu ko yëgee daf may rey benn yoon ma dee.
Non.
Te lii nag balaa kaa sama yaay yëg man damay xaru ji bute ko.
Bébé, ëmb nga wax de. Mais bu mu la jaral xaru, donte métti na sax, mais Yàlla moo ñu ko teg. Mais ma fiix demee rek ma trouver solution, moo xam ne ma def, mais du doo si mus a xaru. Bu mu la jaral sax tay la sa bakkan, boobaa conséquences yi si man lay ñëwaat.
Sama yaay bu ko yëgee daf may rey parce que man may sama taawu yaay, bu ko fàtte. Lan laa la waxoon, dangaa dëgër bopp. Nee naa la man xale laa, lii xaw ma ko.
Bébé, erreur la woon rek, Ndax ñoo ko sekkoon, du man kese ko def. Donte sama bànneex moo tax nga def ko, mais may ma tuuti, suba dinaa la woo ñu daje ñu trouver solution. Mais doo ci xaru, ndax man yow laa am, boobaa damay perte. Ok.
Yàlla baax na. Lu xew?
Solution bu mu la doon wax à propos suñu cas bi laa la indi. Solution bi benn la te moom rek laa am. Dangay jéem waxtaan ak sa waa gàlle, nga tàggu leen dem voyage, wala nga ne leen dafa am formation ba ngay suivre te danga fay yàgg trop. Bu ko defee ma mun laa yóbbu sama kër sœur bi nga nekk fa. Boobaa kenn du ci xam dara, sa yaay du ci xam dara, comme que moom dafa fiir, da lay indi ay problème te bëgguma benn problème dal la vraiment.
Ii, dina doy waar de. Nan laay def pour génn suñu kër? Xanaa ma xalaat rek ba xam.
Mais mooy fi sës, nga xam ne sa yaay dafa tàng, da lay créer problème te loolu day diis ci man. Bëgguma nga nekk ci tolof tolof benn yoon. Jéem a la def lim la wax, bu ko defee boo amee permission ma yóbbu la Ndar sama gàlle sœur bi. Foofu di nga fa nekk te doo am benn problème, dina la toppatoo ba nga am doom. Bu ko defee nag nga mën a ñibbisi te kenn du ci xam dara, du am benn trace.
D'accord, dinaa trouver solution.
Defal loolu. Bu ko defee nag bu loolu weesoo, après ñu war a xam loolu yëpp, ñu xam ko sans benn faille. Ok.
D'accord.
Namm naa la.
Yaa ma bàyyi, xooloo ci lu ma nekk, woowoo ma téléphone, lijjanti woo ma. Bul fàtte ne mag yow am na fu ñu jaar te daa am lu nekk suñu diggante man ak yow te loolu warul jeex.
Dëgg la, da ngay comprendre rek actuellement ni jamono ji fu mu toll kenn amatul temps, moo tax moo waral gëj a déggante bi, mais du dara.
Dëgg la. Ana bébé bi?
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ana bàjjanam?
Mu ngi koy toppatoo bu baax.
Dama am lu ma metti parce que ku sañoon ku nekk sa doom yaa ko yaral sa bopp, kenn du la ko yaral, ndax doom yaayam rek la xam te yaay dafa for ci doom. Sañoon sama doom maa ngi koy nàmpal, yar ko ba mu màgg. Waaye sama bébé bi sax?
Mu ngi fi. En fait, à propos ci xale bi, dama bëggoon ñu waxtaan ci.
Mbaa jàmm la?
Jàmm la, ndax Yàlla moo ñu ko jox te tàgguñu. Mu nekk li nga xamante ne gënaluñu woon, donte gënaluñu woon, mais ñu nangu ko ndax ndogal Yàlla la. Xale boobu nga xamante ne Yàlla moo ñu ko joxoon nag, nanguwaat na ko.
Looy wax nii Souleymane? Wuy sama ndey, sama doom.
Xale bi décédé na Aïssa. Dañuy muñ rek, ñu xam ni ndogal Yàlla la, moo ñu ko joxoon te jëlaat na ko.
Maa ngi dañoo séq doom. Doom ji génn àddina, Souleymane nga war a doxal kóllëre.
Dëgg la Aïcha, maa ngi jégalu bu baax ci gëj a gise bee gëj a déggante.
Waa léegi yow lan moo la wax sama kër man?
Ah, yow itam man ci dëkk bi laa dëkk nag. Il faut bu ma la soxlaa, il faut ma def li ma war a def pour gis la. Alhamdulilah ñëw naa et puis j'ai besoin de toi. Dama ñëw pour ñu waxtaan.
Jàmm.
Waaw, par rapport ak sa doom jooju nga ma tuddal léegi moo fi andi.
Souleymane, loolu daal bu ma sañoon, comme Yàlla def na li gën, nañ gas ba mu xóot rek ñu suul ko, parce que bëgguma nga may fàttaliwaat sama xol di naqari. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Nañ bàyyi noonu rek ñu wax ci leneen daal moo gën.
C'est vrai que li fi jot a jaar bari na.
Trop.
Su ma sañoon tamit du demee nii ba ma dellu si waat fi di wax ci yow, di wax ak yow ci moom. Wante liy dëgg mooy sa doom jooju deewul.
Eh! Nga ne lan yow?
Aïcha.
Yow bu ma ne Aïcha.
Dama bëgg nga déglu ma ak xel.
Yow Souleymane, nit ku bon nga yow. Te leer na ma leer Yàlla ne ni nga ko waxee ni moom, ni nga ma waxee ni dafa dee, noonu nga ko waxee ni man damaa dee. Yow est-ce que yow nit nga? Yow est-ce que jullit nga? Ana Souleymane mu ma xamoon mu baax mu yaarame ma ku jullite woon. Souleymane yow yaa may def nii man.
Aïcha.
Allahu akbar kabira.
Loolu lépp non, déglu ma yow s'il te plaît. Loolu lépp amul solo. Li ëpp solo fi mu toll nii mooy fi ñu toll ci situation bi te dañ ko war a régler. Mais il faut ñu ànd ak sunu xel.
Fan la? Ba yow doo ma may sama jàmm nga naan ma xel. Xelu lan?
Am nga raison ci côté yëpp, lu la neex man nga ma ko wax et je l'accepte. Mais dama bëgg nga bàyyi ma ma wax la li tax ma ñëw fi.
Yow laay déglu.
Waaw, sa doom dafa am jëkkër.
Ay, te yëguma ko.
Ba wann lor.
Ay waay ay.
Mu dégg ma may waxtaan ak tantam ci yow, mu xam ni yaa ngi dund. Mu bëgg a xam ku yaayam.
Yow yaay defeyaan yow.
Loolu moo ma fi andi.
Waaye léegi ana sama doom Souleymane, yow yaa bon. Sama doom nga ni ko dee naa, mu am fi jëkkër, sëy fi, ëmb.
Li tax ma def loolu lépp xam nga ko, xam naa ko, et puis bëgguñu ci dellu si.
May ma sama jàmm ak xam nga ko, xam naa ko, lan laa xam? Waaye xaw ma dara waay yow.
Baax na, maintenant nan la ñuy def ba jàppale suñu doom, loolu moom moo fi andi.
Xanaa tey. Ok, sama doom anamu?
Waa papa, yow boo may seeti sax doo ma wax maa ngi ñëw.
Anta.
Waa noo def ba xam kër gi?
Papa.
Waaw mais Anta, yow laay laaj looy def fii?
Waa papa, man fii laay sëy.
Lan?
Yow da nga bëgg a wax doom ji ma jur sama biir bi moom laay wujjal yow Souleymane?
Lan?
Non.
Papa, lan la?
Yow papa, yow
Anta, Anta, kii mooy sa yaay?
Yow yaay salopard yow Souleymane. Yow yow yaay salopard yow yaay bandi.
Anta,
Sama doom.
Xoolal xale bi nga bàyyi sa yi ngay def. Anta, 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 Anta.
Lay yow Souleymane.
Bàyyi loolu.
Souleymane sama kër.
Mais
Souleymane sama kër. Mën naa ko am Souleymane sama kër. Souleymane sama kër.
Mbokk yi, seen série Kawtef ci seen thème bile di sàggan, yéen ko gisandoor. Ndekete Anta ki nga xam ne nii moom la doon wujjeel, kooku le mooy yaayam. Li muy tegtale nag mooy su fekkee ne dangaa daw sa responsabilité ak lu mu yàgg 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 di nga rëccu mbir mi le. Kon mbokk yi, képp koo xam ne séq nga ak jigéen doom sosu si, gardeel sa responsabilité, nga bañ a daw sa responsabilité, ndax yu mel nii rek lay jur ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nañ fi nit jur doom sànni ko, gis nañ fi nit jur doom rey ko, loolu yépp ci daw responsabilité la. Avant loolu nag, képp koo xamante ni jigéen nga wala ngay góor, na nga fexe ba ki ngay sëkkal na fekk mu nekk sa borom kër. Su boobaa benn problème doo ko ci am. Ñu ngi leen di wax nag ngeen wéy di seetaan Kawtef, beneen thème dina démarrer incha allah si épisode bi ci topp. Jërë ngeen jëf.